Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, Ousseynou Diallo la. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am kontante ci émission bi ngeen ñu invité, nekk Taxaw Seetlu Penc Mi avec Oustaz Omar Sow. Waaw, li nga xamante ne mooy question bi ngeen ñu laaj, question la boo xamante ne bu am solo, mooy lu tax sëy yi di gaaw a tas. Ñun suñu gis-gis ci li nga xamante ne moom moo tax sëy yi di gaaw a tas, mooy dafa am li ñu borom bi tabaraka wa taala tànnaloo woon ci tànnin ci li nga xamante ne moom moo nekk dugg ci néegu sëy, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki. Ñu gis ne loolu jamono bi ñu toll ñu ci gën a bari duñ ci bàyyi xel, parce que bu dee ab góor nga, islam daf la tànnaloo woon façon ñeenti soxna, waaye mu waxoon la ñeenti yooyu yëpp bu ñu dajee ku ci gën mooy ki nga xamante ne dafa am diine, parce que diine boobu moo lay sowe bu nga xamante ne boo ci nekkee yenn jafe-jafe yi bu amee muñ def ci mën a am, parce que bu ñu fàtte ne sëy li ci ëpp solo mooy muñ. Bu ñu jàpp ne tout le temps ni muy demee rek ci commencement bi ànd ak jigéen ji, commencement bi ngeen di dem ba sëy am ci ni mu neexee noonu di dem, loolu nañu xam ne yàggul. Ay benn moment la rek boo xamante ne da nga koy dund, boo ko dundee boo amul muñ rek bu boobaa mën na la gàllankoor.
Ñun ñi xale jigéen ñi sax xaw nañ tiit, xaw nañ ragal, ndax léegi sëy boo dégg fas nañ ko tey, boo xoolee 2 weer ba ñetteelu weer mu tas. Léegi nag affaire bi nekk phénomène la léegi sax lay wax, phénomène bu jeunes yi jël la, ndax pour man déjà commencé na ci ku góor ki ak ku jigéen ki, ci fi ñuy xamante, ci base yi ñuy fondé wu pour mën a sëy. Parce que xale yi léegi comme ñun xale jigéen ñi xaw nañ yàqamte, xaw nañ bëgg koppar. Bu ñu gisee nag léegi góor boo xamante ni am na loolu te seetuñu diine gi, maanaam li diine waxoon sélection bi, jigéen xoolal góor bu am diine, comme ku góor ki tamit nee nañ tànnal jigéen bu am diine mooy li gën, amatu fi. Taar léegi la ñuy prôné, ñoo ngi prôné apparence, te souvent comme on dit l'apparence est trompeuse. Léegi ci xale yu góor ñi tamit dañoo mën a naxaate.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga li waral loolu mooy jigéen ñi nga xamante ne góor ñëw na indi mbubbub diine, ñëw seeti la ci côté mbubb boobu. Yow dafa am leneen lu la ci islam waxoon, parce que dafa la waxoon yow ku jigéen ki dafa am lu la islam joxoon, yow tamit loolu nga war a ci fondement yooyu nga war a basé wu ngir mën a man tardaw na diinahu wa xuluqa. Jikko ji ak diine ji loolu la la islam tànn loo woon ci góor. Yow ku jigéen ki dañ la wax ne bu góor ñëwee ci yow di tànn sa soxna, yow yaay xam yaay nga, yow yaay xam papa nga, koo xamante ne ñëw na taxaw bugg sa doom, dañ la tànn, dañ la warloo na nga uut xool jikkoom ak diineem. Jikko ak diine jooju nag mooy base yi nga xamante ne moom moo ëpp solo ci li nga xamante ne moom moo nekk nit ki. Waaye dañu gis phénomène jamono bi ñu toll ni tey, dañu gis ne loolu dafa amatul.
Divorce yu bëri yi mën nañu wax ni manque de compatibilité la entre couple yi, parce que léegi da ngay nekk nit, affaire bi yëpp ci génn bi la fa lay commencer la majeure partie, parce que da ngay nekk ak nit ki ngeen waxante depuis le début seen avenir, parce que loo leen gis rek mariage projet la, ngeen waxante projet d'avenir, ngeen di wax li ngeen di wax yéen ñëpp, loo xamante ne kenn fekkeewul, c'était entre vous deux, yow ak moom. Donc boo leen demee ba jël décision boobu muy mariage, donc boo leen demee ba dugg ci am na loo xamante da ngeen ko war a seetlu. Mais léegi dañoo remarqué ne ni divorce yi tendance la. Léegi ku dugg sëy def un mois 2 mois, boo laajte ñu ne la tas na. Problème bi nag moo ngi ci jigéen ki, moo ngi tamit ci ku góor ki, en même temps tam moo ngi ci famille ku góor ki, parce que léegi dañoo seetlu ne léegi boo sëyee lépp dañuy daan muñ bi yépp ci ku jigéen ki la war a nekk. Daa mel ni léegi bàkkaar yi bokkutuñu. Ku jigéen ki bu defee dara ñu ne ah li nga def de bàkkaar bu rëy la, te ku góor ki tamit am na droit def ko sans pour autant ñu blâmer ko.
Loolu ci lu wér la, parce que ñaari aji dencante dafa am solo bu ñu leen di may ci jàkka ji ñu teewee. Bu ñu teewee discours bu ñuy def ci jàkka ji mooy may yi ñuy wax ak ayat Quran yi ñu fay jàng, dañ leen ko war a firil ñu koy dëgg.
Won leen fondement sëy lan la. Waaye ñu gën a bari dañ koo jàppee benn phénomène boo xamante ne dama ciy nekk rek, bu naqaree ma dem sama yoon. Te sëy du noonu. Sëy, nit ki dafa war a xam ne jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag, boo ci nekkee, na nga xam ne day métti, mais bu méttee dafa war a muñ. Loolu nag moom mooy indi jafe-jafe yi.
Da ngay gis xale bu góor bu ñëw sa kër andi diine, paa bi bu jiitee julli mu nekk ci wet ga, foo gis moo ngi lëmas kurusam ci loxo bi. Bu demee lu des lu dul sëy, nga dem ba ci biir gis ne arnaqueur la, usurpateur d'identité la, ndax lam la doon wax ak la ngay gis bokkul. Léegi bu dee yow ko jigéen gi, Yàlla may la xolu muñ, nga muñ loolu, yàgg moom doo leen yàgg, parce que chaque jour nañ leen dégg ci xiiroog ŋaayo, chaque jour ñu dégg leen ci ay problème. Te ñun tamit xale jigéen dañ ko wax, dañoo yàqamti. Yàqamti bi mooy nangootuñu muñ li ñu suñu yaay yi doon muñ ci sëy. Da nga doon gis sa yaay ci sëy, mu sëy ba amaana Yàlla def li gën, papa ji, sa papa génn àdduna wala leneen am, mais jamais nga gis sa yaay fay. Xale jigéen léegi lu ñu jël mooy je suis indépendante financièrement, soo ma naree sonal ma jël sama bagage dem sama yoon. Doom bénéfice li ci sëy, xooluñu xale yi, xooluñu leneen. Beneen facteur bi aussi mooy famille bi. Des fois nga gis góor ak jigéen bëggante lool, mais soit famille ku jigéen ki andi ay benke ñenke, wala famille ku góor ki andi ay benke ñenke, te lépp laluwul ci diine, maanaam ci ay xeebaate la, ay diw dafa bokk ci famille bu oyof, kii yax bu rëy la, yooyu nga xamante ni tegul fenn. Vraiment des fois nga dem ba ci sëy aussi, nga dugg ci sëy bi fekk belle-sœur yi ñoo la dul may jàmm. Yow ko jigéen ngi da ngay bëgg a sëy te Yàlla rek a tax, jël sa yaayu jëkkër def ni sa yaay, say belle-sœur def leen ni say mag wala say raq, ñu bëgg la xoxatal, soit parce que dañoo frustré wu sëy ñu, soit parce que gis nañ sa mag, seen mag wala seen raq teraange bi muy def ci yow, ñu amuñu koy def ci ñoom, ñu yaakaar ne lim am yow la ko xëpp. Amaana yow sax yow yaay suturaal sa borom kër ba bu toogee ñëpp foog ne moom moo am, amaana demeewul noonu.
Parce que boo waxee ñu ne tu es trop féministe wala leneen ak leneen, mais problème bi du si ku ju jigéen ñi kese, góor ñi tamit ci la. Parce que nit boo demee ba takk ko, takk du privilège en fait ci côté jigéen, parce que góor ñi dañoo foog ne boo takkee jigéen ak privilège la, mais jigéen neexul nga nekk sa kër yaay, heure bu la neex nga yeewu, su la neexee fu la neex ngay dem, lu la neex boo ne yaay lii laa bëgg a sol ñu solal la ko, bu la neexee nga fóot, bu la neexee doo fóot, kenn du la ko imposer, bu la neexee nga togg dem jàngi ñëw. Mais boo gisee jigéen bàyyi loolu yëpp dem ci ku góor ki, du privilège en fait, mbëggeel moo ko fa yóbbu ak tamit jaamu Yàlla en fait. Mais boo demee ba ci biir góor ki ñëw ne la voilà c'est privilège pour yow, c'est tout un problème. Ku jigéen ki mën a accepter loolu. Te les góor ñi dañuy mercato, mercato casting la ñuy def, casting. Léegi dañuy ñëw dajale quatre jigéen wala cinq jigéen di génn ak ñoom pour chercher rek jabar. Léegi bu ñu demee nag ba gis kenn ki nga génn koo xamante génn ak moom 2 ans, kenn nga génn ak moom benn 6 mois, kenn nga gis yenn moom benn 3 mois, fu gën a nooy rek nga ne ah ki amul benn problème, bàyyi ma sëy, bàyyi ma takk ko. Léegi nga takk ko, ba nga ko takkee nag dem ba ci biir li nga waroon fekk ci moom fekkoo ko ci, bëri na histoire, sikk na, jubawul ak sa mbokk yi, léegi nga bëgg a bàyyi, bëgg a retourner wala bëgg a doxaan ci biir, loolu mënul nekk.
Waaw, loolu xam nga mooy boo delloo ci loolu tamit li koy waral mooy ñàkk xam valeur ragal Yàlla. Parce que bul fàtte ne fondement bi ci commencement bi dama la waxoon ne ragal Yàlla li muy jëf ci ñaw muy jikko. Parce que tey bu dee am nga soxna, xam nga ne sa soxna mu ngi fii, nga yore 1000 francs jox ko ko, dem 3000 nga ànd ak keneen di dem di ko lekkee ci mbedd ma, xam nga ne loolu du ragal Yàlla. Mais boo àndoon fondement bi la islam wax, nga xam ne ki nga bàyyi ci kër ga lii sa soxna la, ku lew la, ki nga àndal nii tey bi daganul ci yow, lewut ci yow, bakkaar rek nga fa mën a jëlee, boobaa doo doxalee noonu. Moom ala kulli haal lu ñu seetlu la, parce que phénomène bi tey li waral loolu, man ci li ma gis mooy bu njëkk Yàlla dañu dénkoon ñu amoon ay waajur yoo xamante ne boo jigéen bi du doon waaj a sëy, dañ koy toogloo wax ko lan mooy fondement wu sëy. Waaye léegi li ñu gën a gis fii, jigéen boo ko takkee rek dem nga luweel ko appartement, fekk yow sa jikko ak jikkoom du benn. Bu njëkk dañ leen doon boore ci biir kër gi ngir mag mag boo xamante ne moom mooy taxaw seen gannaaw di leen cadré, di leen wax ne def leen nii, bàyyi leen lii, def leen nii, bàyyi leen nii. Loolu nag dañu gis ne amatul ci jamono bi ñu toll.
Man nag sama xalaat bu gàtt mooy suñu jëloon lépp delloo ko ci diine la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégle woon. Jigéen xoolal góor ba la diineem doy. Yow tamit góor xoolal surtout diine jigéen bi. Ngeen sëy ci yërmande, ci bëggante, bañ a sentu leneen, divorce dina gën a wàññeeku.
Nga am intimité, mais loolu est-ce que essayé nañ ko? Li ñu gis tey du lu ñu essayé. Da ngay gis koo xamante ne balaa ñu koy takk proposé na foo xamante ne appartement boo xamante ne pare nañ, bu ñu ko takkee rek fa lay jëm. Jigéen ñu bari sëy sëytuñu léegi ci biir kër yi. Loolu jafe-jafe la, parce que bul fàtte ne njaboot bi nga ciy fondé, njaboot bi nga ciy fondé, kan moo koy yar? Góor bu nay moom wana iyaazu billah, yal nañ ci Yàlla musal, parce que góor bu nay moom bu nekkee ci biir kër gi rek day tas këram. Te loolu dañu gis ne jamono yi ñu toll ni jamono bu am la aussi, lu am la loo xamante góor yoo xamante ne ñu naya nay lay, parce que li ñuy woon jigéen ñi jamono bi ñuy ànd ak ñoom di leen proposer, di leen defal, di leen wax wax yu nekk, di leen defal, bu ñu duggee ci biir sëy ba rek day gis ne loolu dootul fa nekkati. Loolu xam nga ne du sëy. Jigéen sax moo bi mooy seey. Jigéen sëy moom mooy seey ci wolof. Mooy lan? Mooy yow bu ñu la indee, bu la jëkkër ji indee rek, bu boobaa ci waawam nga war a nekk, ci waawam nga war a nekk. Te dafa am solo di xëy di def ndekki, di def añ, di def reer. Loolu dafa am solo, dafa am solo ci dundi doomi aadama. Mais di togg togg boo xam ne togg semaine la, di ko dugal ci biir yi nga xamante ne mooy nga koy denc daal, bu nga xamante ne kenn xamul nga tàngalaat ñëw lekk, loolu jafe-jafe la. Lu ñuy waxtaanee la balaa nga ciy dugg, tegal nit ki condition yi ngeen di war di dunde, parce que sëy am na lenn loo xamante ne boo ko waxtaanewul rek, boo demee ba ci buur biir bu ko proposé rek, mën na indi jafe-jafe.
Mais mënoo togg déedéet. Fii da ngay gis boo xamante góor ñi xam nga la ñuy wax ne lu tax suppu kànja kër seen kër gel yi gën a nekk suppu kànja seen kër jabar yi. Xam nga lu tax loolu? Yow sa jabar nga jox ko 3000 dépense, dem sa gel jox ko 15 000 pour mu togg suppu kànja, togg yi mënul bokk, mënul bokk di. Yow imagine koo xam ne nga ko doon doxaan di ko jox 15 000 francs, sa jabar nga koy jox 3000 francs, loolu mënul nekk.
Ñu bàyyi xel tamit ci sëyu doom yi, ñu xam ne doom bu nekkee ci néegi sëy, moom digganteem ak jëkkëram tamit dañ leen war a may ñu nekk ci jàmm. Yaay ji Yàlla def na nekkoon na ci sëy ba mu mën ci am doom, ba doom bi gis ku jigéen bugg ko indi ko ci biir kër ga, ni mu doon doxlanteeg ak njabootam. Vraiment jigéen boo ko jëlee sa doom, jël na jigéen takk na ko indi na ko ci biir kër gi, war nga koo jàppee comme sa doom. Waaye boo bëggee wujj ak moom rek day kaw di métti nag. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fàtte ne dafa wax ne bépp jigéen joo xamante dafa laaj jëkkëram baat, mooy may ma sama baat, te dara sabalu ko bu dul téyeefu bakkanam rek, moom maa bëggoon bëggatuma rek, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na kooku du kencu ëllëg yawmal qiyaamati, tu dugg ci biir aljanna. Sëy léegi loolu laa la njëkk a wax, mooy sëy amul fenn fu ñuy waxee ne booy takk soxna na nga am, déedéet. Fondement yi nga xamante ni la ñuy takkee sëy bokku ci na nga am alal bu dul jeex. Waaye sëy yi ñu gis tey nii alal moo ko fondé. Damay dugg ci ku góor ki ngir ndax am na xaalis, lan lay liggéeyee. Góor ñi nga xam ne duñu responsable, parce que góor tamit bu ñu fàtte ne ci bi ngay demee di ñaan soxna si, ni ko ñaan mu nekk sa soxna, dafa am lu la islam wax. Yow yaa ko war a dundal, yow yaa ko war a dëkkal, yow yaa ko war a dëkkoo, bu feebaree yaa ko war a faj. Responsabilité yooyu nag góor ñi dañ ko daw. Loolu moo wane nag jafe-jafe la, parce que tey da ngay gis jigéen joo xamante day ñëw sëy ci biir kër, bu ñëwee sëy ci biir kër gi muy moom muy jël ci alalam di dépassé ci biir kër gi. Mais responsabilité yooyu moom moo indi problème yi am yépp. Li ñuy tëjee rek mooy vraiment di am kontaante ci émission bi, di ñaanal oustaz Omar Sow ci émission yi nga xamante ne mu ngi koy jàllale, vraiment rafet na, ñu ngi koy teewlu, di kontaan tamit ci li MTV ak wala nga ne Moussis TV, ñu ngi ciy kontaan bu baax, di leen ñaanal borom bi tabaraka wa taala, Yàlla na Yàlla barkeel émission bi, Yàlla defal leen tawfiq, defal leen najaa. Vraiment ñu ngi ciy kontaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.